Liggéey wu am solo bu muy def sur une télé comme Walfadjri. Moo fi toogal tey doomu daara yi. Maa ngi leen di ñaan ngeen tàcc bu baax Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, salaamaaleykum. Mais Cheikh Bara, vous revenez de la France. Maintenant, vous parlez français. Très bien. Vous parlez français? Voilà.
Bonsoir. Je parle français ou wolof? Il faut connaître tous les salles. Il y a une dette de 900 000 sur la dos. Noonu la wala noonu? Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Alaaji Malick Ndiaye ak monsieur le ministre Maïmouna Dièye ak mboolem directeur yi nga xam ne teew nañ ci salle bi yëpp, ak mboolem PCA ak kilifa yi nekk ci taal bi yëpp. Di nuyu sunu sëriñ, sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, ak sëñ Saliou Mbacké Balla Dior, ak sëñ Amdi Mbacké, ak imam Dramé, ak Cheikh Omar Bamba Diop, ak mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp, ak jëwriñ Njaase Sidaat, ak mbooleem daal njaboot gi fi nekk yëpp, ñoom Ibrahima Gueye nay leer. Xam naa liñ ciy wax du bari. Li may wax rek mooy demande sociale, noonu lañ koy waxee, wala demande nationale. Père Djibi Gueye Ndiaye ngay wax loolu, demande nationale la. Voilà, parce que li nga wax fii yow waroo di noppi. Voilà, parce que vraiment wax xam da cee baax, te li ngay wax xam nga ko. Kon il faut nag léeg-léeg nga waxtaanal ñu dara ci suñu waa ji président Ousmane Sonko. Waaw, li may njëkk a wax nag dina xaw a génn jataay bi tuuti, waaye du ko sori. Mooy ku nekk gis nga démb li am, muy lu raar ci nguuruk africain, ñu jël nguur mën a toog jàkkaarloo ak askan wi ne leen lii lañ fi fekk te muy dëgg di lu leer. Te ku dégg monsieur Al Amin Lo démb li mu wax mooy lii kat aw fit moo koy wax ak jom, waaye wax ko neexut, parce que soo ko waxee ñi la war a lebal ëllëg ak ñi nga war a jëflanteel ëllëg mën nañ laa ragal. Waaye nag faw askan wi xam. Ma ne loolu de la ñu président Ousmane Sonko waxoon, mooy buy neex dañuy wax dëgg, buy naqari dañuy wax dëgg. Waaw, ku nekk nag gis na ne muy raar suur yoo xam ne président Ousmane Sonko nekk na ak askan wi lu mat 2 waxtu te kenn gisul bëñam. Démb nag moom Ousmane gisuma fenn fu mu reetaane. Waaw, xaw ma daa bëgg xaalis, xaw ma càcc gee metti, mais démb moom beneen Ousmane Sonko lañ gis. Waaye nag vraiment démb li ñu wan te wax ñu ko muy ay chiffres, loolu kenn mënu koo gis sa xol di neex. Loolu mooy dëgg, parce que plus de ay 600 quelques milliards, 1800 quelques milliards yoo xam ne dañoo disparaître. Boole kook bu doon loolu rek nga mën a wax ne c'est normal, xëy na sax mën naa yem daal, mais boole kook état boo xam ne jamais mu wax dëgg aw askanam, jamais mu wax dëgg ay bailleuram. Loolu mooy kuy ñëw lu yére te joxe woo sa chiffre normal, bu la tailleur bi ñawalee ba noppi doo ko mën a sol. Kon ñun Sénégal gi Macky Sall doon jiite ak Sénégal gi ñu nekk sax bokkul, parce que Chiffres yi ñu doon gouverner normalut. Ku nekk xam na ne nag fii suba di ngeen gis yenn mercenaires u micro yi, ay kalaasu Yérim Seck, kalaasu Madiambal Diagne, ay Badara Gajaga, mooy góor yaay may ma ñeex yooyu, tapet yooyu. Xam nga bu ñëwee lu ñuy wax, xam nga bu ñëwee lu ñuy wax, non, ay chiffres garaawul, Amérique sax ay chiffres am du normal, loolu lañ ñuy wax. Ak naan Amadou Ba, ku ne xam na ne lim xamee chiffre, ni mu liggéeyal Sénégal, yooyu lañ ñuy bëgg a wax. Ak naan waa affaire bi kat bu normalul woon, kon Cheikh Diba, Ousmane Sonko du ko jël. Te ku ne xam na ne Cheikh Diba lan la jiite woon? Directeur programmé de budget, mooy koo xam ne budget bi lay jël, programmé ko ba ministre bi jot ci, yóbbu ko conseil des ministres, foofu la ab liggéeyam yam. Pour sénégalais bi may déglu xamul loolu mooy lan, mi ngi mel ne nga am sa xew, dem woo xel comme baas, ñoom mën nañ la programmel xew mi, baasal la ko ba mu nice, waaye du ñoom ñooy ngénte. Bu dara xewee ci ngénte li, waaw, yaakaar naa ngénte li moom bu neexee ak bu naqaree, borom doom ji lañ koy laaj lu tax ngénte li neex ak lu naqari. Waaye yow ñu ne la sa ngénte li neexut, nga naan woo leen ki baas baas bi, loolu mooy tappale. Cheikh Diba du ministre de la ministre finance. Amadou Ba, Mamadou Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñooy borom xew mi. Nañ génn wax ci seen xew te bu ñu yebal ci borom baas. Ay sàcc lañ. Yu mag, yu mag a mag sax. Waaw, léegi nag beneen point, beneen tomb bi nga xam ne moom laay jël mooy dañoo jëm ci élection législative. Waaw, sàcc la Amadou Ba, sàcc la Amadou Ba, sàcc la Amadou Ba, sàcc la. Léegi nag dañoo jëm ci élection législative, muy élection yoo xam ne dafa mel ne son excellence Bassirou Diomaye Faye dañu ko jox fetal, ne ko demal rëbbal ñu, ba noppi bëgg a jël bal yi jox ko bal yi, ne ko demal rëbb pour nga mën a jam. Yaakaar naa nag ku am ab rëbb di ko rëbb loo, jox ko fetal gu baax, am keneen koo xam ne amul fetal, amaanul fetal, naan ñëwul jox ma bal yi, kooku dalaa bëgg.